Léegi sëriñ bi bi muy wax teggin yi war a dox diggante nit ki ak boromam, nekkul di ko lim naan la mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii, waaye dalaa wax lay ñàkki teggin sa diggante sa borom, ni la moytul ñàkki teggin rek. Loo defaat nag lu dul ñàkki teggin, bu defaat rek ay teggin lay teg. La jëkk ci ak ñàkki teggin diggante nit ki ak boromam, sëñ bi di ko moytu ko nit ñi, mooy dogalub Yàlla nga di ko critiquer. Day bëgg nit ki lu suñu borom dogal nga nangul ko. Critiquer dogal nag boo bul ni ak a neexoon nii, bul ni teemoon doxal nii, boo ni bul ni lenn lenn ci kër luy nuru critique boo def dogalub Yàlla, loolu wax ñàkki teggin lay teg. Mu wax ni critiquer nitu Yàlla wala yii ba di leen critiquer ba tey, loolu bokk na ci ñaawi teggin diggante nit ki ak borom. Naka noonu Yàlla tànn nga tànn nga bëgg a tànn ci pegg ba. Damay nettali ni léegi soxna si ñuy wax Zeynab bintu Jahsh, yonent bi daf ko may Zeyd ibnu Haarisa, mu gàntal ngir raciste gi dox ci diggante ay xeet. Léegi moom ab Qurayshi yi la, doomu bàjjen yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag aayab Alxuraan wàcc ni: maa kaana li muminin wala muminatin iza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim. Léegi jullit bu góor ak bu jigéen yellu ci ñoom Yàlla tànn ba noppi ñuy wutaatu tànn. Léegi mu d'accord ngir loolu yi su doon wax, waaye teewul nag rëng-rëng am na ci sëy bi boo dafa mujj tas. Léegi sëriñ bi wax ni ba tey geestu bi xeeme mbaa nga di leen ragal bokk na ci ñàkk teggin diggante nit ki ak borom. Naka noonu lu bëgg topp yu yomb yi, yu yomb yi, yu yomb yi, yu yomb yi di ko topp ba tey, loolu du ay teggin. Nit ki dafa war a ñeme lu metti ba nga xamante ni bu ñu andee sëriñ bi daanaka noonu daan doxee sax, lu mu mën a doon la ci yomb la ci jafe, la ci jafe daanaka la daan soogul ci waaye neen toppatoo yu yomb yi daa bokk ci ñàkk teggin. Naka noonu lu Yàlla daganal ci yow nga di ko jëfandikoo te yéene woo ci ak topp Yàlla, loolu ñàkk teggin la. Ba ci lekk ak naan ak lu mu mën a doon lu Yàlla daganal ci yow rek, boo ko jëfandikoo na nga ci yéene ak topp Yàlla, ndax Yàlla dafa bind doomu aadama yi ngir ñu jaamu ko. Moo tax lu mu mën a doon na nga ci yéene ak jaamu. Boo ko defee te yéene woo ci ak jaamu, nee na loolu ñàkk ay teggin diggante nit ki ak sa borom. Naka noonu Yàlla yëm daganal ci yow nga di ko jëfandikoo ba noppi bañ a bàyyi la araam, loolu ñàkk teggin la. Nee na it nelaw bëccëg te fogoo ci guddi gi, ki may mu nelaw bëccëg mooy ki nga xam ne guddi gi dafa naa ne xool jaamu Yàlla, waaye nee na nelaw bëccëg te fogoo woon ci guddi gi, loolu ñàkk teggin la diggante nit ki ak borom. Naka noonu it nelaw te nelaw notu la, loolu ñàkk teggin. Day bëgg nit ki bala moo nelaw ne ko nelaw not bu wóor, waaye bu mu tëdd fenn di battal ko di fa xaar nelaw. Dafa wax it ni bokk na ci ñàkk teggin nelaw guddi gi àjjuma, ñu ne suba la àjjuma, guddi googu képp nii ci tasawuf du ay teggin nit ki di ko nelaw dëgg. Maa moom lii ak mbaa lii baaxul ci man képp, léegi naan du ay teggin diggante nit ki ak borom. Bul moomale sa bopp dara, jàppal ne lépp Yàlla ko moom. Bul wax ni lenn damay lor, jàppal ne lor ci loxo Yàlla nekk ak njariñ. Naka noonu julli mbooloo woyofal ko ba saa bu ñu nodd rek nga gaaw kabar daal julli fi nga toog daal dem sa yoon, loolu ba tey nee na ñàkki teggin la diggante nit ki ak borom. Naka noonu tëppal rek bañ a naafila guddi benn rakka, guddi bu jot nga nelaw bët set nga dem sa yoon, nga xam ne dañ koo tëppale, loolu nee na ñàkk teggin diggante nit ki ak borom. Lu metti metti nit ki war nay def léeg-léeg mu taxaw guddi naafila doon ci ñaari rakka la sax, lu mu néew néew. Bu ne bii mu tuddaat nag mooy weddi waliyu ak jegeñ lu buuri àddina yi. Lu ci ëpp ñaar ñuy weddi nit Yàlla yi ña ngay def effort pour mën a xaritoo ak buuru àdduna. Loolu léegi ne du ay teggin diggante nit ki ak borom. Naka noonu woote maqaam, woote wilaaya daa bokk ci ñàkki teggin diggante nit ki ak borom. Loolu yi mooy ñàkki teggin yi sëriñ bi tudd. Waxul limul teggin yi war a dox diggante nit ki ak borom, waaye dafa lim lay ay ñàkki teggin ni loolu na ko nit ki moytu. Bu ko defee nag mu des teggin yi nga xam ni teggin yu feeñ la, nga war koo àndee ak mbindeef yi, jaamu Yàlla yi. Mu wax ni la ci jëkk ci ay teggin mooy gone na nga ko yërëm ba mel ni yaa ko jur, mag mu ne na nga ko wekk ba mel ni moo la jur, sa moroom mu ne na nga ko jàppee ni sa jëmmi bopp. Loolu mooy fonde teggin yi nit war a àndee ak nit ñi. Mooy gone na nga ko yërëm ba mel ni yaa ko jur, na nga wekk mag ba mel ni moo la jur, sa moroom mu ne na nga ko jàppee ni sa jëmmi bopp. Loolu mooy irham saxiran laa takun muddaxira anhu layaadan min nasihatin tura. Gone na nga ko yërëm, loo gis mu dig laa biir si diggante moom rek na nga ko woon. Waaye nag yërmande mooy lan? Yërmande mooy yëg ci sa xol bëggal nit ki aw yiw, yëg ci sa xol bañal ko aw ay, bañal ko lépp lu dul noonu. Yëg-yëg boobu nga yëg ci yéene ko aw yiw, bañal ko aw ay, loolu la ñuy tuddee yërmande. Moo tax Aji yërëme, bala ñuy tudde nit rahim ni kii mi ngi yërëme, yéeney xol jooju day ànd rek mu jëf ci la man. Bu dee lu mu ko war a fegal mu fegal ko ko, bu dee lu mu ko war a defal mu defal ko ko. Waaye waxuñ yëg-yëgu xol rek. Léegi waxuñ léegi nit ki am jafe-jafe nga ñëw tiim ko rek naan daal ne ndeysaan benn daal dem sa déet, loo ci mën rek nga ko war a def ngir bu dee lor la ju koy lor nga fegal ko ko, bu dee ndimbal luñ ko war a dimbale nga dimbale ko. Bu loolu amul rek des la tuddee arrahim. Moo tax yëg-yëg bi li fekk àndut ak jëf te fekk yow mi ko yëg yaa ngi ci aman man rek, léegi yërmande jooju du compte. Bokk na ci yërëm gone di jëflante ak moom façon jëflante boo xam ni da lay bëgg waaye du la ragal. Serigne Saliou daan digal gone yi ni leen gone yii da ngeen leen yar, da ngeen leen di yar ci pëstéef te bañ leen a yar ci ak noteel, ndax ak noteel la muy yàq moo ëpp la muy defar. Di leen wax ni leen gone gi da nga koy jàppee ne sa rakk ji nga bokkal ndey ak baay, yërëme ko noonu. Boo ko doxalee ak moom noonu dana la wekk, jàppee la ni magam ji mu bokkal ndey ak baay, te boobaa loo ko digal dina ko def. Nga xam ne ba ci yar dafa am yoon ni muy da ngay jëkk a attiré ki nga yar ba mu bëgg la ba noppi nga doog a tàmbali digle ko tere. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan doxee, daan romb xale yi nuyu leen, daan romb xale yi di kaf ak ñoom, di daw sax ànd ak xale yi nii, ak di leen tungoom, daan tungoom Ousseynou ak Hassan, daana sëgg ñu di ko war, di dàq naan Ali, mu naan leen ni'mal jamalu jamalu kuma, naan leen seen gileem ko gileem, am ngeen gileem bu baax de. Bu ñu nee weeg mag nag ba tey mag ay façon ay xeet la. Am na mag moo xam ne ay at la la ëppale, magum at ci boppam da nga ko war a warmaal, mag mi la mag ci ay at. Am na meneen mag moo xam ne xam-xam la la magee, am na meneen mag moo xam ni ab cër bu ñu ko dénk ci àdduna, responsabilité ci la mag. Ku ci ne dañ ko war a warmaal, ki la mag ci at dañ ko war a warmaal, ki la mag ci xam-xam dañ ko war a warmaal, ki la mag ci responsabilité yi noonu. Ñett yëpp nag sëriñ daf ko jàngale. Ki la mag mu wax ni bul toog ak moom ci kaw lal, bu toogee ci kaw toogal ci suuf. Bu ngeen bokkee di lekk la gën ci ñam wa bàyyee ko ko. Loolu nag toujours damay wax ne ni mu diglee la gën ci ñam wa bàyyee ko ko, nit ñi moom seenu xër day àgg ci ñu dagg, ñu koy dagg sax far tegal ko ko. Waaye may wax ne mën nañoo bañ a àgg foofu, mën nañoo bañ a àgg ci dagg gi di la ko tegal, ndax loolu mën naa am sax muy seen ñu bare bare ñoo xam ne waaye nag day bëgg nga ëffal ko ci li gën ci ñam. Naka noonu boo toogee moom day bañ nga sës ci moom rek nii di ko seene, day bëgg nga daan ko tuuti. Loolu noonu la ko digle ci ay teg. Naka noonu bu ñam bi ñëwee bul jëkk a wax lu jëm ci ñam bi, da nga koy déglu ba mu joxe ndigal ba noppi. Lii mooy teggin yi yoonu murid yi nga xamante ne moom la ñuy tuddee ak taalibe, moom la ñuy dajale, bu jeexee ñu tuddee ko ak taalibe. Bul toog mukk tàllal say tànk mu jëm ci moom, boo toogee da ngay bank say tànk. Am na mbo bay boo xam sëñ Bay Jaxate dafa wax ni bankal sa tànk yi boo jekkee bi sa ku la mag ba mel ni jaamam ba mbaa doomam ju ndaw jamu jur. Loolu daa bokk ci teggin yi yoonu murid, ñuy bank say tànk, bañ a tàllal say tànk mu jëm ci ki la mag. Naka noonu lépp sab gis nga damm ko, bul ko def jàkk ba tey. Loolu ba tey ci teggin yooyu la bokk, mooy da ngay xaw a lam sax tuuti. Loolu lépp nag ab yar la boo xam ne booy xool Alxuraan di ko ci fekk yar boobu yi. Naka noonu lépp lu mu soxla nga gaaw defal ko ko, liggéeyal ko ko. Loolu la ñuy àndee mag mu la mag ci ay at. Magum xam-xam ni wala magum responsabilité bu ñu ko dénk, dénkuñ la ko. Léegi yooyu ngay jël ba noppi nag dolli ci, boo nekkee fi moom bul bari la am wax, bul bari ab yëngutu, na nga noppi dal boole ci. Booy ree it na nga muuñ rek, waaye bul ubbi sa bopp ree noonu la neexe. Kooku bu la béccingalee na nga ko dékku, na nga ko jéem a dékku te di ko suturaal, te bul ko ne jàkk di ko xool, te bul ko mere, te na nga sax ci di faj aajoom loo man. Loolu yi noonu la ñuy àndee ak boroom xam-xam bi ak nit ku baax bi. Bu dee boroom xam-xam bi ñu dolli ci mun la dee ko siyaare ji, moom nit ñu baax ñi di leen siyaare ji, di fab sa addiya di leen ko jox, di sàkku seen ñaan, di sàkku xam-xam ci ñoom foo toll. Léegi bokk na ci teggin yi nit di àndee ak boroom xam-xam muy sàkku ci moom xam-xam. Loolu la wax ni ci teggin yi ñuy àndee ak boroom xam-xam la bokk. Naka noonu nga farlu ci xamlu gi ngay xamlu, di farlu ci xam-xam, xam-xam yi nga fab sa heure bépp nga jox ko ko, loolu ba tey bokk na ci teggin yi ñuy àndee ak xam-xam, àndee ko borom xam-xam yi. Ba tey nga néewal say nelaw ci booy sàkku xam-xam bokk na ci teggin yi ñuy àndee xam-xam.
Naka noonu bañ a taayal ak gàttal say mébét nag, ak guddi gi it nga fas ko yéene fekk foog di ñàkk a nelaw guddi ak di mar bëccëg, di yendoo woor, di fanaane foog rek ngir gëstu xam-xam. Ak booy jàng xam-xam nga toroxlu, muy toog ci suuf, bañ a toog ci kaw lal, te sa itte jëpp nga boole nga dajale ko ci li ngay sàkk mu ñor la. Xam lu it nee na waree su ko néeg néegal naan naa xaar ba dat sàngam, jamono bu ne del sàkku xam-xam. Tey du weesu, xam-xam du weesu. Dañuy wax ni am na benn borom xam bu ñuy wax Izzuddin ibn Abdusalaam, dañuy wax ne ginnaaw bi mu amee 50 ans ci la wéet ci sàkku xam-xam, féete ci xam-xam, ni xam-xamu diine képp moo ko ñor. 80 quelque ans la am, muy 80 at yu tegal tuuti, te bi mu fi daan jógee dégg na sultaanul ulama, wooye nañ ko kilifa borom xam-xam. Muy tekki ni kon amul aas, jamono bu ne war ngaa mën a sàkku xam-xam, kon na la ñor rek. Noonu la sëriñ bi jàngalee ay teggiin ci booy jàng alxuraan, ay teggiin ci booy sikkar tur Yàlla. Wa udda min aadaabi zikri dhakiri juluusu abdin fi makanin tahiri mustaqbila alqiblati daata rabu'i aw mutawarrikan kaman salla fa tayiba raihatin. Mu ne léegi bokk na ci teggini sikar. Sikar nag bu ñu ko waxee, jàng alxuraan, julli ci Yonent bi, ñaan, lépp dugg na ci cadre sikar. Waaye mu ne bokk na ci teggini sikar nga bank say tànk mbaa nga ferenklaay yi jublu penku, toog ci béréb bu laab ba noppi xeeñoo xet gu neex. Daal ni is la taxlu majalisu dikri ida ma tajlu min al malaikati bistimaa'i wa mu'min al jinni ala ijmaa'i. Nee na jotaayu sikar saa bu jógee ay malaayka dinañ fa ñëw di déglu, jullit ci jinne yi it dinañ ñëw di ko déglu. Kon nga bàyyi leen xel, tegginu sa diggante ak ñoom. Noonu la sëriñ bi jàngalee teggin nit war a ànde ak waajuram, wax ni ñaari waajur na nga leen topp, di topp seeni ndigal, lépp luñ la tere nga bàyyi ko. Baat ba gën a suufe ci baat buy nuru lu leen di béccingal bu ko wax. Uffen, uffen jooju mooy li gën a tuuti ci lu ñuy bañ ko wax nit. Mooy cippitu sax, dañuy bañ cippitu. Dañuy bañ nit ki waajuram wax ba noppi mu cippitu, mbaa sax de am na ci borom xam ñu àgg ci ni ba ci sax nga ñàngal sa kanam képp rek, ba mu mel ni li ñu doon wax naqari na la képp rek, dañ la koy tere sa diggante say waajur. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Gëdd nag xel xalaat ko, wa qul lahuma qawlan kariman. Booy wax ñoom na ngeen wax wax ju baax, ju rafet. Waxfid lahuma janaha dulli min arrahmati, mooy na nga wàccee sa bopp ngir yërëm leen, ba noppi di leen ñaanal nag yërmande ni nga xamee ne daanañu sonn ci yow ba nga mën dara. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Naka noonu àndandoo yi ngay àndal dafa am ay teggiin yu ci yoonu murid jàngale. Muy la ca jëkk mooy waxtabiri rijaala xabla soxba, bala ngaa ànd ak nit na nga ko nattu ba xam ban xeetu nit la. Mu ne wala tusaahib xumran aw za raxba, bul ànd ak ku dof, bul ànd ak ku bari lu muy xeebe. Daal ne bul gis nit it mu sol col gu ñaaw ba nga xeeb ko, waaye bul gis nit it mu sol col gu rafet ba nga jàpp ni kii mooy nitu Yàlla ki gën a rëy ci nit Yàlla. Mu ne wa rubba abdin xad ala inda al uyun ka annahu qutbu raha haysu yabin wa siituhu intashara fil buldaani wa huwa kal xirdi lada rahmaan. Nee na bari na nit koo xam ne bu ñëwoon bu ne tëll nga ni oh kii xutbu samaan la, waaye nee na moog golo ñoo yem fa Yàlla. Wa rubba di taxaddudin xad imtala nuuran wa sirran min ilahin xatala. Bari na it ku ñàng, bari ay këgëstal ab tër ak i tilim, te fekk ni daa fees dell ak ku leer diggante ak borom. Loolu lépp kon ci teggini àndandoo la bokk, muy worma. Tànn àndandoo, bul ànd ak ku dof, bul ànd ak ku iñaan, bul ànd ak borom xeemteef. Ànd ak ku dul ku lay dolli diine mbaa am xel. Koo xam da nga dolli ko ci moom diine mbaa ngay dolli ko ci moom xelam àdduna, baax na, waaye budul kooku nee na jërul ànd. Àndandoo bokk na ci teggini àndandoo, bu leen nax. Fexeel ba lu mu doon wax leen la ca wér, bu leen nax. Fexeel ba bu leen jox rendez-vous mukk it di ko faussé, loolu du ay teggin di nga teg say àndandoo. Naka noonu nga yaatal say jikko jamono bu ne ci nooyal say wax, lépp loo xamante ne dana yokk ak cofeel sa diggante ñoom rek nga di ko def. Loolu ay teggin diggante nit ki ak i àndandoo. Naka noonu bépp aajo bu ñu aajowoo nga jàppale leen ci, di leen liggéeyal, di leen dimbale sa kem kàttan. Boo juumee it nga jéggalu leen, leen maa ngi jéggalu njuumte boobu. Nit it ki ngay àndal it Lu mu sàkku ci yow nga xool mu yeyoo ko, na nga ko jox. Ndax fi mu toll nii doom am na lu muy ñëw sàkku ci yow, da nga xam ne yeyoo na ko. Sa soxna amoon lu muy ñëw sàkku ci yow, da nga xam ne yeyoo na ko. Sa àndandoo am na lu muy sàkku ci yow, da ngay xam ne yeyoo na ko. Ku yeyoo mbir ku ne bu ko sàkkoo ci yow, na nga ko jox. Noonu la sëriñ bi jàngalee teggiin yi war a dox diggante nit ki ak gan, gan bu jaar rek jàll. Mooy na nga ko yaatal première fois, na nga ko bari lal ay bernde, ubbi sa kanam sa diggante ak moom. Noonu la jàngalee ay teggin diggante nit ki ak ki koy jàngal ak cheikhul murabbi. Teggin yi ñu ànd ak cheikhul taalim ak cheikhul murabbi. Cheikhul murabbi bi mooy nga wekk ko di sàkk ngërëmam foo toll ci di ko jox loo man ak di ko liggéeyal. Ak boo àndee ak moom it nga bañ a mel ni ku ànd ak sa morom rek, ànd ak moom ci worma. Ak it lépp lu mu digle nga gaaw def ko, lu mu teree nga gaaw moytu ko, bokk ni ko jëkk a moytu. Ak lépp lu aju ci moom, moom sëriñ boobu yi, lu aju ci moom, moo xam soxnaam la, mbaa doomam la, mbaa ab taalibeem la, mbaa ab xaritam la, lu mu mën doon rek na nga ko wormaal. Loo man ci addiya nag nga jox ko ak lu mu néew néew baax na. Teggin yi ci des nag day teggin yoo xam ne dafa généralisé. Nit ki ay teggin yi muy àndeek jëmmi boppam, sa jëmmi bopp rek am na war ma joo xamante ne da nga ko war a jox ak teggin yi sëñ bi joxe nga war caa dox sa diggante sa bopp. La ci jëkk mooy bul fekk mbooloo mu nelaw ngay nelaw ci seen biir. Wa in xadarta laa takun za nawmi bayna zawi yaqadatin fil xawmi. Boo ko mënee bul fekk mbooloo mu nelawut ngay nelaw ci seen biir. Li annahu laysa min al aadaabi is fiihi ma fiihi min al itaabi, daf ko lëm bokk ci ay teggin ndax lu ne nga ci. Naka noonu boo toogee ci jotaay bay jóg, nga bañ a jóg xëpp nit ñi suuf si, waaye da ngay jóg ndànk barandu. Loolu ñi mu ko jàngalee ci naaju bi, noonu la ci daan yaree nit ñi pour ñu jëf ko. Sëriñ Saliou dafa maa nettali ne dafa am mag ku toog ci sëriñ bi ba jóg xëpp nit ñi suuf si, sëriñ bi ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko boo toogatee ci aw nit bay jóg, da ngay góof sa yére ba sori, waaye doo jóg rek xëpp nit ñi suuf si. Mu ne ko tuub naa ko Mbàkke. Waaye fekk sëñ bi daf ko doon wooloo am mag, mu dem woo mag ma jiitu di daw, góor ga topp ca, ba mu ñëwee ba agsi di xeexat ba xawuta mën a wax ak sëñ bi. Sëñ bi ne ko buñ la woolootee mag, da nga koy jiital mu dox, bàyyi ko mu dox ni mu manee nga topp ci ginnaawam. Waaye doo jiit di daw mu topp lay sëkk sëkk ba xamut li ñuy wax ni. Mu ne ko tuub naa ko Mbàkke. Sëñ bi ne ko tuub de baax na, waaye tuub tuubee nag amul solo. Tuub baax na, waaye foo toll def liñ tuub gën a wóor. Naka noonu kon bokk na ci teggin yi mu jàngale, koo wuuteel gis-gis mu wax nga gise nii, moom mu waxe ne, mun la bul wax nit mukk ni ko fen nga, bul wax nit mukk ni ko juum nga, bul wax nit mukk ni ko waxoo dëgg. Boo waxee loo xam ne ko xawma ko, mbaa nga ne ko damaa jàppoon ni nii la te génn ci, nii laa ko jàppee. Naka noonu jàngale na teggini yëglu. Bala ngaa dugg ci ab néeg nga yëglu, muy ay teggin yu am solo yoo xam te ne dana defar ay relation, ndax liñ naan ganub dof mooy jeg-jeg ni bañaax, buy ñëw du yëglu, buy dem du tàggoo. Loolu la sëriñ bi di bañal ab taalibe ba tey, moom la sëriñ ba jaata wax ni murit du xoole, murit du waaxu ni jot lay fekk ab sëriñam ci ab as béréb su ko kenn woowul. Waaw. Loolu nee na ba tey du ay teggin. Moo tax sëriñ bi diisoo daf koo jàngale comme ni suñu borom digle ni laa tadxulu buyuutan xayra buyuutikum hattaa tasta'nisu wa tusallimu ala ahlihaa. Bu ko defee nag diisoo bi ñu taamu nag nga xam ne moom la diine digle mooy nit ki ne asalaamu aleykum, ndax mën na maa ñëw, ndax mën na maa dugg. Waaye bu ko waxee ñetti yoon bu ñu ko tontuwul sax lay yoon mooy mu dëpp, waaye bëgguñ ko jekki rek boole asalaamu aleykum ak bañaax ji. Kii nuyoo it dañuy bëgg buy nuyoo mu bañ a taxaw ci digg bunt bi, waaye na taxaw ci peggu ndijoor bi mbaa ci peggu càmmoñ bi. Foofu it la ñuy bëgg kuy diisoo mu taxaw fi. Loolu mooy hadis bi Abu Daawud nekk li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def mosaan ñëw ci ab néeg, du taxaw ci jàkkaarloo bunt bi, waaye day toog ci taxaw ci peggu ndijoor bi mbaa ci peggu càmmoñ bi wax asalaamaaleykum. Bokk na ci ay teggin it ba tey, buñ la ne boo nuyee ne asalaamaaleykum, ñun la kooku nga ne mën a diw, te bañ a yem rek ci mën a, bañ a yem rek ci mën a, ndax Jaabir ibn Abdullah mi ngi nekk li dama ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bor bu ma doon lijjanti ci moom, Bi ma ne kooku, ma ne ko mën a, mu ne yonent bi mën a mën a mën a rek, mu mel ni dafa bañ baatu mën a mën a jooju, fokk da ngay wax ni mën a diw. Diisoo yi ñetti yoon, ña waxal salaamun aleykum ñetti yoon te taxaw ba dégg neefile bismillahi comme noonu. Bu Yàlla dogalee ñu wuyu la baax na, bu ñu la wuyut nga dem. Mu mel ni danañ ci dugalaale ba tey kon teggee ni téléphone boo wootee fokk nga ni mën a diw, bañ a wax rek mën a mën a. Tey wax asalaamaaleykum moo gën a doon ay teggin ci ab jullit ba tey. Ñi nga xam nag dañoo dëkk ak yow, doon sa soxnay bopp ak sa njabootu bopp, ñooñu moom suñu borom dana leen fixé ñetti waxtu yoo xam ne bala ñoo dugg si war nañoo yëglu, waaye bu dul ñetti waxtu yi rek mën nañuy baagante dugg ak génn. Loolu mooy li yastaadinkum alladina malakat aymanukum walladina lam yablugu lxuluma minkum salaasa marratin, ñetti yoon, min qabli salaati alfajri wa xiina tadauna siyaabakum min aldahira wa min baadi salaati al isha. Ñetti waxtu yi moom loo jaxasoo jaxasoo ak nit, bala nga koo seeti, bala ngaa dugg néegam, na nga ko yëg, na nga yëglu ba noppi. Ginnaaw gee ak digg bëccëg ak jëkk fajar. Sëriñ bi wax ne bokk na ci teggin koo ñëw ci moom nga nuyu ko, bokk na ci teggin delloo ab nuyoo ci ku la nuyu, bokk na ci ay teggin saaf mu saafante ci loxo, joxe loxo saafante bu baax te bañ a jekki-jekki rek féf ko ak doole. Naka noonu bala ngeen a tàggoo kenn ku ne ñaanal sa morom aw yiw, loolu ba tey bokk na ci teggin yi sëriñ bi di jàngale. Bokk na ci teggin yi boo duggee ci néegu jàmbur nga bañ a boyal sax gis rek fa la neex nga xool fa, waaye ngay lamsal ngir dañuy bañ kuy xool awray jàmbur ju jubluwutoon ko gis. Naka noonu bokkul ci ay teggin nit ki lum nëbb ci ab néegam, mbaa mu def ko ci poosam, mbaa mu laq ko ci ron ab bank nii, mbaa mu ngëpp ko ci loxoom sax, du ay teggin nga di ko ñëppati pour xam li mu denc lu mu doon. Kon loolu yi mooy teggin yi nga xam ne bi may wax ci njëlbeen bi damaa wax ne lépp lu ñu war a jéggi feneen am na fi. Te it Yàlla ni mu séddalee cër yi ba ajewul kenn di àbb noppub jàmbur mbaa tànkub jàmbur mbaa loxob jàmbur, ab di kilifa mbaa ngay ab jéggaani ak kilifa mën naa ñàkk ba tey. Maanaam lépp lu mu doon rek Yàlla jox nañu kilifa, kilifa nga leeral nañu lépp lu ñu war a mën a jéggi feneen. Kon loolu yi mooy li ma tënkoon ci teggin yi nga xamante ne sëriñ bi jàngale na ko, ci teggin yi nit ki war a ànde ak boroomam ak teggin yi nit ki war a ànde ak moroomam, te buñ ci doxee yiwu àdduna ak alaaxira mi ngi ci biir. Tey teggin yooyu ci nii mu ko jàngalee walaabal na fépp, fu ne mën na faa dox. Moo tax ñu di ko fàttaliku, lu ci am solo la. Ni ma waxee ci njëlbeen gi ni ak fàttalee lay doon, xëy na du ci ñàkk nit def mën a fàtte. Bu ko defee ñu di ko fàttaliku, di ko bàyyi xel fi ñu toll, di ñaan Yàlla mu defal nu ndimbal ak tawfiix, defal nu ak dégg ak topp ak jariñ, nangul nu mbooleem suñuy jëf te làqal nu ko fu yàq yëpp. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.